Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Mama Diaga, maa ngi lay woo le 8 mars bi. Maa ngi sargal suma yaay Awa Gueye. Yow yaay invité d'honneur bi ci marraine yi. Modou Lo ngi nii moom, chaque année moom mu defal ma vidéo si suma yaay, ku bëgg yaayam la. Modou, le 8 mars bi xanaa dëgg ñëw nag.
Waaw, mais c'est normal.
Ah.
Di la nuyu d'abord doom day, xam nga. Di ñaan Yàlla d'abord ma ñu tarak fekkee. Xam nga, ci bisam bu rëy ba mu tuddee am chaque 8 mars mu def ko ah. Suñu maman Awa Gueye di ci woo ñëpp, xam nga, na ci ñëw, ñëpp ñëw jàpp. Bëgg sa
Salaamaaleykum àddina, salaamaaleykum. Ñu ngi toog ak Lac de Guiers, ah Dof Ndeye. La Dof Ndeye di waajal le 8 mars, sargal yaayam. Di la laaj lan moo si sa xalaat ci loolu.
Waaw, avant tout dañ leen di ziar waa Grand Yoff ñëpp, bàyyiwuñu kenn, ku nekk ak sa tur ak sa sant. Di bëggee Dof Ndeye bu baax a baax, di wax ne mu ngi def loo xamante ne lu am importance la ci àdduna bi, sargal sa yaay le 8 mars. Kenn ku nekk ñaan na Yàlla bégal yaayam ak ci looy mënta yëngatu. Kon donc man Lac de Guiers 2 maa ngi.
Salaamaaleykum àddina, salaamaaleykum askan wi. Ah, ñu ngi nii Balla ak Dof Ndeye. Mais Balla, sa waaye day préparer le 8 mars, sargal yaayam ba pare tuddee ko yaayu Waly Seck. Loolu lan nga ci xam yow?
Jërëjëf champion Zarko, borom Grand Yoff, ki nga xamante ne moom mooy borom Grand Yoff, sax doo borom Grand Yoff.
Dëgg lu leer.
Donc vraiment moom muy sargal yaayam, àdduna. Àdduna laay wax. Képp ku am yaay rek, xam ne yaay nu mel ci doom. Ñu ngi lay woo ci bis.